Ci Abdallah, li nga xam ni moo daal di nekk mbirum communiqué bi nga xam ne waa SYNPICS ñoom ñoo ko def, naan nañoo respecté li nga xamante ni si moom moo nekk la liberté de la presse ak itam le droit des journalistes. Lam ko waral nag bokk na ci ay ñi nga xamante ni si ñoom ñoo doon ay gone yu nekk ci Feeñal Digital, nee nañu di def ay émission far Yàlla def ab live ca Mbàkke Baari, yëkkati ay kàddu yu tegginewul teg ko, ñu teg leen loxo, ñu fekk leen ci seen bërëb bu liggéey ay jàpp leen. Ñoom SYNPICS loolu la ñuy leen la ñuy ñaawlu. Est-ce que justement jàpp nga ni seen communication bi a sa raison d'être?
Waaw, pour man c'est un peu ridicule en fait.
Ridicule.
Ridicule.
Le ridicule ne tue pas nag.
Ouais, parce que yow ñu taxaw def li ñuy def, wax li ñuy wax, yow nga taxaw ne le mot qu'on utilise souvent, liberté de la presse, liberté d'expression. Mais attendons qu'on se dise la vérité aussi. Liberté d'expression taxul nga wax nit lu ñaaw. Tu es libre de parler, d'accord, mais teg ko ci logique, teg ko ci ay argument, teg ko ci lu ne loo xamante ne dina neex a dégg. Suñu benn professeur dañu ko doon wax Abdou Mbow, du Abdou Mbow bee de, mais Abdou Mbow moom.
Abdoulaye Mbow.
Waaw, Abdoulaye Mbow. Bu ñu ko doon wax nañu communication yoo xamante ne da ngay xas nit directement, kenn du ko def. Moom nee man je l'ai écouté après laa xam li mu bëgg a wax dëgg dëgg dëgg, parce que moom mën na toog ak yow émission, wax la lim lay wax, boo yeggee ngay doog a comprendre lam la wax. Boo yeggee nga naan mais kii li ma wax war ma ko woon wax. Fekk émission ba jàll na. Moo tax am na genre communication yoo xamante ne da nga koy jàngi wala ñu yar la ci. Am na ñoo xam ne jànguñ communication bi, dañ leen a yar ci communication.
Waaw, loolu dem na.
Xam nga tey ab griot, ab géwél, kenn du ko jàngal ni ñuy waxee ci biir géew.
Waaw, on est d'accord.
Da koy nàmp, xam ko, xool ko, gis ko, jarul mu koy jàng. Kooku da ko xam. Kooku bu taxawee ci géew, bu la bëggee yàq da lay yàq. Bu la bëggee defar da lay defar. Même boo ko joxoon 2 dërëm, mun na taxaw def ko milliard te kenn du ci mën dara.
Ah non non.
Mais communication bi nga xam ne da ngay taxaw di yàq der ak a wax lu la saf, lu la neex, après nga bëgg a toog ci sa fauteuil, naan sa ataaya, teg sa njar, ne dara du la ca fekk. Waaw, da ngay nax sa bopp yaa xayti. Moo tax bu ñu ma gisee SYNPICS actuellement ci biir réseaux sociaux yi, man j'ai suivi presque discussion yu bëree xam yu bëree bëri yoo xamante ne ay commentaires jëmale ko ci ñoom la. Ñenn ñu ngi naan actuellement SYNPICS dafa taxawee taxawu jàppale waa Pastef. Du maa ko wax, parce que lan laal nañ ndaw waa Pastef par rapport ak tel nga ñëw bëgg cee wax. Aje ñaata nit lañ fi téye ci ay wax teg SYNPICS waxul?
SYNPICS yënguwul.
Ñaata yoon lañ fi téye ay nit ci loo xamante ne teguwul yoon? Teguwul yoon. SYNPICS ne mel ni muuma.
SYNPICS da yëngu saxatul sax.
Bu ñëwee tey ay ndaw yu xamati, yu yaruwul, yu te ñàkk teggin, taxaw jàkkaarloog le président de la République, suñu institution, parce que ñu bañ ko, ñu nangu ko, moom la fi Yàlla teg te moom moo fi ne ba saay ba ko fi Yàlla di jëlee. Ñooñu bëgg a taxaw di ko ñàkke kersa, di wax lu ko neex, di ko voilà, di ko taxé, ñi di ko ñaanal paralysé, ñi di ko ñaanal di maanaam mu AVC, genre wax yu xamadi yoo xamante dañ ko dajale dajale ko ba mu baax, toog nag mel ni ku nekk ci. En plus boo respecté wul le président sax kii aji nga respecté bërëb ba nga taxaw. Boo respecté wul le président, nga respecté bërëb ba nga taxaw.
Loolu de on est d'accord.
Parce que yéen yéenay taxaw ne bërëb boobu ñoo ko commencé seen kàddu ne bërëb bu sell la, lu fi waay ñaan ci ndogalu Yàlla da koy am. Léegi nga taxaw ci bërëb boobu, jàkkaarloog foofu, am yéene, am yaqin ne li ñu may ñaan ni Yàlla da koy def, ngay ñaanal nit te Yàlla ne na wala ko karab na bani aadama, li ma bind yépp nit laa ci gën a fonk. Kon ça veut dire que tey yow taxawaayu Iblis nga taxaw, parce que Iblis moo taxaw ne bëggul nit, ne ko nit dañ koo aadama min turaab la wax, mu ne aadama ci suuf lañ ko bindee, moom ci safara lañ ko bindee.
Kon moom mi nga xam ne moom lañ bind ci safara, moom moo gën a am kawe. Yow mi nga xam ne yow lañ bind ci suuf, ngeen ànd yéen ñaar, war a méngoo, war a tolloo, yow nga naan diw na am lii, diw na am lii, te Yàlla dafa ne bu kenn yéene sa morom lu bon. Yow déjà bu nekkee ci diine rek xalab nañ la, waxatuma laak ci nit ñi rek de, diine laa lay tegal ni ñoom ñi nga xam ne dañuy xëccoo diine, parce que li ñu ci ëpp tey diine gi la ñuy xëccoo, naan taxaw fi ma taxaw nii, nii ak nii ak naa. Mais bu yàggee tey fa nga taxaw di wax, nit mën na yëkkati kàddu goo xamante ni dina heurter, maanaam ña fay dem yépp di ñaan. Maanaam ñoom xamuñ ampleur bi. Démb laa toog daal aji toog di xalaataat naan nii ñu wax ni tey ku jëloon benn wax jëmale ko ci bërëb boobu tey, di nga tooñ un, di nga tooñ communauté mouride ba fa nekk yëpp, te ñoom seen yoon nekku ca ndax ñetti ñooñu. Moo tax des fois booy def li xam ne dañ naan il faut avant de parler il faut réfléchir. Mais ñii nag réfléchiruñ, xalaatuñ, defuñ dara. Moo tax dama la naan liñ naan ay du yem ci boppal borom, bul yaakaar ne affaire bi ci yow kese lay yem. Nit mën na la bëtt ba jàll ca leneen. Parce que yaa ngi taxaw déjà, yow fi nga taxaw, yow yaa ngi xëccu ne murit nga. Dëgg kaamil te démb rek keroog rek yaa ngi ciy wax naan lépp lu ñuy defati nañ ci génnee lépp lu jëm ci wàllu mouridisme bi. Ku ciy def na nga engagé sa yëfu bopp defal la ko. Taxaw tudd bërëb, wax ci bërëb bi nga nekk ba pare yëkkati ay kàddu yu ñàkk wor ma teg ko ci le président. SYNPICS ma ñëw ci ñoom nag.
Allez-y.
Ñoom amuñ fulla, amuñ fayda.
Ah bon?
Jarul ñu leen di nawloo ci lu bëri.
Ah oui?
Parce que ku am audace su taxaw jàkkaarloog li ñuy wax yëpp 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 yëpp, nga taxaw naan nañ leen déjà le fait di ñu leen di coller yéen SYNPICS ñu coller ko nii teg ñetti booy yi nii rek dafa ñaaw.
On ne nous respecte pas.
C'est ça, loolu déggoo ma de. Le fait que ñu coller leen nii déjà, maa ngi nuyu waa convention des jeunes reporters. Démb suñu discussion bi ci biir groupe bi, presque loolu la woon. Ñi naan c'est honte, ñi naan c'est lii, si ñi naan c'est là, parce que lan position ba mu SYNPICS war a taxawee taxawewu ko. Doxalin nga ma waroon a doxalee doxalewu ko. Parce que lan nee naa la sànq maa la koy wax, nee naa le fait que ñu coller les trois, ñu teg la SYNPICS à côté rek, déjà c'est honteux.
Du yoon de.
Parce que lan boo ñi li ñu wax déjà ki ñëw taxaw xamul information bi, gis SYNPICS ak titre yi, sama mbokku journaliste yi ñuy titré défend tel, yow nga ne xaaral ma xooli ñi ñuy défendre ñan la, mosoo déglu information bi de. Nga dugg dégg mu naan Bassirou Diomaye Faye ni Bassirou Diomaye, yow déjà yow da nga doo nawlooti ñee, da nga naan ñii ban genre entité la, ban genre lañ taxawee ñii, xanaa waa Pastef lañ direct ngay wax. Parce que tey ñiy défendre ñëpp les trois là, ñi ñëpp ay waa Pastef lañ. Abbas Fall, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen taxaw. Man Abbas ma déggee mu naan ñi ngay jàpp nii tey.
Ñoo la xeexaloon.
Waaw, ci nii lañ xeexee woon kon ci nii lañ xeexee woon.
C'est dommage.
Ci nii ci maanaam wax naka su dul noonu déjà sos créer fen teg loolu lañ fi def actuellement. Man c'est ce que je vois, parce que nit moom xam nga dañ naan dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Actuellement nag ils sont en train de montrer ñoom na ñan lañ. Te c'est ça qu'on voit actuellement sur le plateau.
Ah
Et actuellement nag dama naan SYNPICS xaw ma nag déjà dugal nga erreur boobu jàll na, xaw ma nag ngay def nag ba gérer ko. Parce que position bi nga jël nii moom vraiment c'est man moom vraiment c'est dommage. C'est dommage.
Position bu doy waar la.
Non, c'est dommage Adji, vraiment c'est quelque chose boo xamante ne pour man waroon nañoo xoolaat beneen position wala ñu neutre ci sax comme il faisait. Neutre ci bàyyi justice def liggéeyam, parce que comme justice woo na leen pour war leen a déglu à propos ci li ñu wax ainsi de suite bañ teg leen daan. Voilà, d'accord, mais nag wala soit leen waxuñ ne doo ci wax de. Mais na am noo ciy waxee.
On est d'accord.
Nga sanctionné leen déjà, yow ñëwal rek déjà ne liñ def teguñ ko fenn. Parce que le président kenn du ko attaqué. Aji nga ànd ak moom, nga njàkk a ànd ak moom, nga nekk chef religieux, nga nekk keneen ak keneen la yemale. Tey ban chef religieux ngay dégg ñun ñi xëccoo, yow ngay xëccoo murit, man may xëccoo murit, kii di xëccoo tijaan, kii di xëccoo laayeen, kan nga ci dégg sa kilifa diine taxaw wax naka su dul noonu le président de la république? Te ñoom seen yoon newul ci lool. Te buñ ko waree wax dëgg dañ koy wax dëgg, mais du nii lañ koy waxee dëgg, dañ koy teg lu leer nañ. Ne ko nag bëgg nañu keroog yaa ngi koy wax ma jëlaat say terme ba nga nee soññe. Parce que nit ki mën na def, parce que fas lu mu daw daw ali xaj na fa.
Nga ne ko def nga lii, def nga lii, def nga lii. Waxuñ ne nag 100% nit dafa war a ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bien sûr, on est d'accord.
Amul kenn, maanaam langum politique moo demee noonu. Ku ci nekk am nga koo safoo, am nga koo bëgg, am nga koy àndal. Ci sa biir famille sax am na koo gën a jubóol ko keneen ki. Loolu dafa am. Mais nag taxul nga yéenal keneen lu bon.
Non, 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 on est d'accord.
Non, non, kenn bu kenn yéene kenn lu bon. Le président nag restera le président fii ba mandaam di jeex. Il sera le président. Ku ko wax naka su dul noonu, yaa xayti ñu woo la rek yóbbu la.
Waaw, loolu.
Un point c'est tout.
Ah Là c'est vrai, merci beaucoup.
Aji.
En tout cas, je reviens un peu ci démb, ci li nga xamante ni si moom moo xew ci communiqué. Mais balaa loolu, dinaa leen tegal benn vidéo boo xamante ni lii moo tënk fii Feeñal Digital. Et li may bëgg a wax, lii vidéo bi may teg dina tax justement ñu xam ne Feeñal Digital n'est pas un média boo nga xamante ni justement war nañ jàpp ni média la bu ñu bu crédible, wala média la boo xamante ni si bu waa SYNPICS, syndicat des boo xamante ni ay journalistes ñoom ñoo ko ëmb wala war a défendre. Alors yaa Fatima, yaay Fatima moom moo ñu Moo ñu waxoon.
Moo ko wax.
Te Sonko la faral.
Dégg nga.
Wax naa ko, waxati ko, la loolu moom loo ci am jëlal te la.
Jiital yaayu Fatima xam.
Mën naa laa garantir que ni kenn du fi wax lu naqari Ousmane Sonko. Loolu moom mën naa ko garanti. Te képp ku ko fi nar a wax fii lan lay fekk ci plateau bi diri da nga génn, doo eggale émission.
Doo yegg.
Déedéet, loolu moom man maa ko garanti man. Waaw, loo ci am jëlal.
Dina métti de.
Loolu moom loo ci am jëlal. Te la buy par loola te Sonko la faral. Wax naa ko, waxati ko, nëbbutuwuñ, làqatuwuñ. Xam nga kuy, xam nga maa ngi ni kuy làqatu du ko wax.
Vous assumez.
On assume.
Yaayu Fatima teg.
Alors mu ngi nii, lii moom moo ko wax.
Mais yaay Fatima, il est journaliste.
Ñoom, je ne pense pas qu'elle est journaliste.
Ah ouais, ab journaliste du waxee nii kay.
Ñoom bi ñu tegee télé bi, dañ ni moom lañ fa jiital ak Ndiaye Touba ak ñeneen ñoom, te ñoom ñoo ëmb télé bi. Ku ubbi nu def ba ubbi ko, sama yoon nekku ci loolu, ñoom la engagé. Voilà, je ne saurais dire, mais en tout cas lu xew moom bu toogee carrément mu ne ñu télé bii télé buy par loola. Te Ousmane Sonko la faral. Képp koo xamante ni dangaa wax lu neex Ousmane Sonko, dañ lay génne. Wax na ko, képp ku fi wax lu neex Ousmane Sonko, dañ lay génne ci biir plateau. D'ailleurs sax kon ñoom invité wuñu koo nga xamante ni si ku faral Ousmane Sonko la. Bañ na ko ba sax bu ñuy recruter wuñu koo nga xamante ni si ku bokk ku neutre la wala bokk ci ñoom. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, on le sait. Waaye léegi kon comment ça se fait que SYNPICS moom mi nga xamante ni nee na ay journaliste la fi teewal, toog fi ñi nga xamante ni ñooy tasum xibaar di défendre li nga xamante ni si moom moo nekk ces dérives? Man je pense que SYNPICS, comme ni ko wax sànq, honte la ci li nga xamante ni si moo nekk milieu de la presse. Et je pense que seen communiqué bi, bu ma doon ñoom ba dañ koy jël dindi ko, effacé li naan nañu effacé ardoise bi. Loolu la ñu waroon def, parce que communiqué bi amul sens, amul pertinence, amul sa raison d'être, amul xorom, amul kaani, amul njëriñ. Parce que lii man damaa jàpp ni wax dëgg Yàlla tuutal la ak ñàkk respect ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk les acteurs médiatiques. Beneen bi des, bu fekkente ni si man jàpp ma ni Feeñal Digital média la, man li ma gëm mooy que ni benn outil la de propagande, de communication.
Waxtaanu bopp ko ñuy def.
Waaw, outil la boo nga xamante ni si comme ñoom garam place lañ ko def, dafa waxtaanee ki nga xamante ni si moo nekk seen leader, teg seen ataay, def lu leen neex. Kañ fay waxtaanee nag moom mu def lu baax, mu ñàkk def lu baax, ñoom seen yoon nekku ci. Ak ci lu mënti nekk, ñoom dañ koy défendre bec et ongle. Lu leen neex neex na ko, lu leen naqari naqari na ko. Kon nag ñoom nee nañ seen média défendre kenn ku dul benn nit. Même boo xoolee sax seen générique, daanaka ñoom seen waa parti bi ñoom lañ fa def. Gisoo fa leen loo xam da nga naan lii mu représenté le Sénégal. Ñoom lañ fa, ñoom seen journée, seen leader lañ fa def ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci seen biir parti bi. Léegi nag média bu mel noonu, yow nga toog nga naan da nga koy défendre bay défendre li nga xam moo nekk la les jàpp gi leen jàpp. Man je pense que vraiment SYNPICS bi am na lu ko dal. Xaw ma ban yow moo ko matt wala xaw ban piqûre lañ leen jëm ba tax ñu génn def ay communiqué, je ne saurais dire. Mais bu fekkente ne si ñoom dañoo jàpp ni leader gone yooyu noonu moo nar a nekk président 2029, loolu moo tax ñu koy def ay yeux doux, loolu moo tax ñuy bind ay communiqué, c'est peine perdue. Parce que aussi leeragul ni sax ba xam il sera candidat bay nekk président. Loolu xamagul ci lu bari. Kon je pense que lu mën a xew, dañu war a yem ci éthique ak li nga xamante ni si moom moo nekk déontologie. Et là dinaa ci ñëw léegi ci li nga xamante ni si moom la SYNPICS wax. Alors SYNPICS nee na Xaar une minute rek. Tu me donnes un peu de ton temps, ma leeral lii. Alors, SYNPICS, syndicat bi mu ni, syndicat bi nee ne day rappeler son attachement au principe de l'état de droit, au respect de la dignité humaine ainsi que la préservation des espaces et des outils de travail des professionnels des médias. Sans se prononcer sur le fond de l'affaire, le SYNPICS estime que ce type d'intervention au sein des rédactions contribue à instaurer un climat d'insécurité susceptible d'affecter le libre exercice du journaliste. Alors SYNPICS, vraiment, tu as intérêt à nous dire qui est journaliste à Feeñal Digital.
Wallaay wallaay.
Ban journaliste ngay défendre ak ban journaliste ngay wax. Beneen bi des, SYNPICS mu ni day préserver li nga xamante ni si moo nekk des préservation des espaces, des outils de travail des professionnels des médias. Beneen bi des aussi, SYNPICS mu ni ce type d'intervention au sein des rédactions contribue à instaurer le climat d'insécurité susceptible d'affecter le libre exercice du métier du journalisme. Waa léegi SYNPICS, yéen bi ñuy jàpp Maïmouna Ndour Faye biir 7TV, di ko coppe, di ko yóbbu, yàq fa ay yenn ci ay matériel am, yenn ci ay film, ñu tasaate ko, fanaan na ko fi ci brigade Ouakam. SYNPICS, jamono boobu fan ngeen nekkoon?
Babacar Fall.
Fan ngeen nekkoon? Babacar Fall TFM boobu, fan ngeen nekkoon? Maïmouna Ndour moo ci gën a nañu ko fekk fi muy liggéey, jàpp ko, jàpp ko, mayuñu ko sax pour mu dem këram préparer. Foofu lañu ko fekk, fotom ko yóbbu ko, te pourtant jigéen la. Yàq yenn ci ay matériel, selon bu ñu sukkandikoo ci journaliste ya fa nekkoon, ya fay liggéey. Léegi ngeen xoq googu xeetu bundu xotaal boobu, xeetu toroxal ci jigéen boo nga xamante ni si jàmbaal def liggéeyam. Léegi yéen fan ngeen nekkoon? Beneen bi des mooy que ni fii li fi xewoon diggante Aliou Sall ak patron bu Public SN, lan ngeen ci def, yéen waa SYNPICS ak yeneen nit yoo xam sax ñaata journaliste lañ fi jàpp, bu ndaxatal leen, créer leen ay problème. Pape Ngagne Ndiaye, bi ñu ko jàppee, lan la ci seen bi ñu ko convoqué, lan la ci seen TV wax, lan la ci SYNPICS wax? Il faut qu'on dise la vérité dans ce pays. Gis nga, bu dëgg jotee dañ koy waxtaane. Mais man je pense que bur leen a jàpp benn garan place boo nga xamante ni si dañ fay def propagande, dañ fay def communication pour di wax ci benn di xas kenn, ndax ñoom heure boo leen déggee seen foofu bu ñu fa toogee mooy kenn ci kaw Jomaay la ñuy dal: yaa war traître nga, nangam nga, ñoo la falo, dañ laa joxoon, dañ laa lii. Ñoom foo leen dégg li ñuy def mooy que du ñuy yëkkatee keneen ki pour suufee ki ci des. Léegi yéen ngeen nit nga ni yéen da ngeen war a respecter li ngeen ni moo nekk le droit des journalistes. Wax ñu ba xam yaay Fatima mii wala Njaay Touba mii wala Lamine Daaru mii, ñoom ay journaliste wala Te lii man je pense que yéen, vous ne respectez pas les journalistes.
Ban école lañ génn? Salut le nom des
Joxoo leen ñu cër, nawloo woo leen ñu. Seen communiqué bii da ngeen ko war a xotti wala ngeen boyal ko, parce que amut njëriñ. Man lii laa gëm vraiment. Dans ce pays, parfois doo comprendre nit ñi exactement lan la ñu bëgg. Bu ngeen di préserver la dignité de la presse wala la dignité des journalistes, mais am ngeen ne nu ngeen ko mën a defee. Fii ñaata journaliste ñoo fi nekk di dund ay jafe-jafe? Loolu waxoo leen ko. Fii bi ñu mise en demeure TFM fii nii. Ndax lan? Parce que nee nañu Badara, ndax analyse pertinente yi Badara Gadiaga di def.
Coupé Coupé signal Walfadjri.
Fan ngeen nekkoon? Coupé ay signal Walfadjri rek, nangam ak nangam.
Sen TV.
Fan ngeen nekkoon? Lii c'est récemment, lii yàggul, lii c'est récemment. Récemment ci nguur gii, ci nguur gu Pastef gi, fan ngeen nekkoon? Mais ngeen bàyyi ba heure bi pour faire des yeux doux au petit prince, pour bëgg lu neex l'ex pour cent. Moo tax lu ne actuellement dinañ ci dugg. Man je pense que lu mën a xew, il faut garder sa dignité et il faut garder li nga xamante moo nekk ses principes. Et ñun combat de principe bi ñu nekk, kenn duñ ci jëlee. Képp ku fi wax loo xamante ni si waroo koo wala waroo koo def, képp ku fi respecté institution, dinañ toog dinañ ko dénoncer à notre dernière énergie. Man li ma jàpp mooy que ni vraiment seen communiqué bi amul pertinence, amul sens, amul njëriñ, te da ngeen ko war a dindiwaat, parce que ñi ngeen di défendre nekkuñu ay journaliste ba tax nga leen di gën a di tëkkale ak ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ces journalistes là. C'est de manquer de respect ñi nga xamante ni si moo nekk les journalistes et tous les professionnels des médias.
Mais bu nekkee sax ñoom dañoo déclaré na ay journaliste lañ, usurpation de fonction dina am de. Ah aji, nañu waxante dëgg, parce que ban école lañ ban école? Xam nga li moo tax ñuy yab des fois aussi aji, que ku ñëw rek ñu tuddee la journaliste. Déjà la seen communiqué bi rek mënoon nañ cee effacer ce mot là, journaliste.
War nañ mën a génn suñu nekku.
Non, mënoon nañ ko cee effacer parce que suñu tur yi la suñu ñun la ñuy gàkkal. Parce que li moo tax des fois aji ngay waxtaan ak nit ci mbedd mi, Ab animateur wax dara, mu ne yéen journaliste yéen a ko wax. Parce que xamatuñ kan mooy journaliste ak ku nekkul journaliste. Loolu tamit foog ñu bàyyi ci xel. Moo tax ma ne genre comportement yi ak surtout média yi, am nga droit nag néew ne fii nga faral, mais aji am na loo xamante ne dalaa daa jekkul ci ab média mu ñëw rek sëgg ci kenn rek di dóor rek. Parce que loolu ba média di jóg, loolu taxu ko woon jóg. Parce que tey boo ñëwee, des fois du ñàkk kenn di analyser naan nañ utiliser éthique et déontologie. Doo utiliser foofu ana éthique ak déontologie, parce que déjà ka fa nekk rek la mu wax dafa leer. Ku fiy ñëw da ngay wax Ousmane Sonko lu neex, boo ko waxul duñ la fi, boo ko fi naree wax ñu jëlee la fi, parce que déjà yow wane nga sa appartenance ba pare. Bu nekkee nag comme par exemple tu veux avoir li nga xam ne de moo di masse bi, maanaam boo yi nga xam ne ñooy topp Sonko, ñu ñëw nekk sa page di la email di la lii, nga am ay abonnés, ainsi de suite. Après tamit élection bu jàllee, bu saawaay doonee président, yow nga mën a am benn affaire boo mën a am ci yëmale ko ci moom, yor ci communication. Parce que tey gis nañ fi médias yu bëri, ah, ay médias yu fi nekkoon. Ay, je vais pas citer le nom, mais am na benn média boo xamante ne lépp loo soxla woon ci Ousmane Sonko fa nga ko doon jëlee. Tey ana média boobu? Xaaj ba ñëpp, ñenn ñi, dama lay wax de, li may wax lu leer la nag. Ñenn ña nekkoon ca média boobu dugal nañ leen ci cellule com yi. Parce que lan daa amoon lu ñu doon xaar ba mu amee nag lañ leen dugal ci yenn cellule de com yi. Pour rek ñu am ku ci nekk am ci poste. Moo tax ma ne la Sénégal bu nekkee nii lañ bëgg a doxale suñu réew mi, jamais liberté de la presse bi ñuy xëccu nii du mus a am, du mus a am. Parce que lan, yow da ngay xëccu liberté de la presse, mais kee da laan sama yoon nekku ci. Mooy li may wax rek, toog naa fi benn plateau doon ka ma doon ka doon présenté, maak moom à la fin ci xuloo lañ mujjee, parce que daa am kenn kuñ doon wax nañ ko defee mooy naka, maanaam am teguwutoon ci yoon arrestation bu ñu ko defoon. Sama mbokk la. Ba mu waxee, elle voulait directement ma cadrer ci benn pour ma wax ci sama diggante mbokk ak kooku. Foofu journaliste amatu fa. Moo tax après je l'ai dit que li ñuy def ni nekkatul yëfu journalisme. Man mën naa bokk ak nit, mais bu dëgg dëgg jotee dañ ko koy waxal.
Tout à fait.
Tey mën nga ànd ak Ousmane Sonko, mais bu dëgg taxawee da nga ko war a wax. Mais bu nekkee Ousmane Sonko lu mu def nga ne gongo, nga koy waxal, di ko defal, di ko defal, di ko tëggal, di ko raasal, yow après à la fin yow est-ce que sa dignité ba nga doon xëccoo, la nga doon woote ne nekk la, est-ce que moom nga gis nga li ñuy wax ni yëngalu leen, billaahi yëngalu leen. Bu ñu paree danaan Abdallah ak Aji li ñu wax yëngaluñu ñun suñu yoon, à la fin la ñuy wax suñu yoon nekku ca, wala télé dof yeeg lu nekk lañ lay wax.
Ça sont pas sérieux.
Mais nag le chien aboie, la caravane passe, amul benn problème. Fii xamal la ñun ay journalistes lañ, on est là pour juste wax ne diw li teg benn thème, ñu analyser ni ñu ko war a analyser, ku ci nekk joxe sa xalaat. Aji, des fois ma wax dara, yow doo ci ànd ak man, nga jël sa analyse nga teg ko, man ma jël sama analyse teg ko, ku ci nekk dem ak sa bos. C'est mais loolu mooy journalisme en fait. Nekkul fi nekk ay maanaam topp mel ni ay xar. Xam nga li Yàlla naan ka masalil ximaari yaxmilu asfara. Ci Alxuraan la ko wax de. Naan mu ngi mel ni ñu yenu Alxuraan te xamuñ la Alxuraan di wax. Mën nga parcouriser Alxuraan mais xamoo la muy wax.
Mbaam mu saf téere.
Maam bu saf téere la. Mooy ka masalil ximaari yaxmilu asfara. Mais ñooñu tey jii nii dama gëm nii, dama gis ne ñu bëri xam nañ ni média wax de, xam nañ ni ñu war a doxe, dañ xam lu ñu lay wax sama yoon nekku.
Seen intérêt bopp lañ nekk.
Ci côté boobu lañ nekkee. Seen yëfu bopp lañ nekkee. Seen bëgg-bëgg bopp lañ nekkee. Weccit gu sew gu ci dugg moo leen ci lañ nekk. Ak vue yañ cee am. Alors que ça c'est pas la vie. Xam nga des fois Ousmane Sonko day wax bay dugal ay moowu Alxuraan ci biir li nga xam ne moo di discours am. Mais nag na fàttali ñi nga xam ne ñoo di ay ndawam. Ne leen lépp lu waay wax ci nit te nekkul dëgg, keroog di nga ko layoo. Te nee nañ fen day yëngal rasan.
Waaw, fen kay baaxul, kenn bëgg ko.
Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee ne ko ndax nit dina sàcc, dafa ne waaw. Jullit dina sàcc, mu ne waaw. Jullit dina njaaloo, mu ne waaw. Jullit dina def ba mais bañ yegg ci fen dafa mel ni ko xabtalu. Ne leen jullit du fen. Kon ça veut dire que am na comportement boo xamante ne boo ca tolloo muy fen rek, saa waay war nañ laa xoolaat. Te parce que bëgg lu neex nit ba nga koy fenal wala di ko waxal lu ko neex, kooku moom yow rek la concerné, aji. Voilà.
D'accord, merci beaucoup en tout cas Abdallah. Ñu waxtawaat leneen justement bu la ñuy mu nekk le dernier point.